Firdawsi moo gën fopp àdduna ngir Firdawsi kenn du fa jóg, àdduna kenn du fu des. Sëriñ Bay Jaxate nee na lu ñëw te xam ne dafay wéy def ko yow ne la wéy, lu dikku lit te xaloo ñëw def ko yow ne la ñëw. Sëriñ Bay Jaxate nee na jëmal ci Yàlla te doyloo Yàlla ak dogalam, bul fàtte it senn saa bis pénc baaki mbiram. Sëñ Bay Jaxate nee na jëmal ci Yàlla te doyloo Yàlla ak dogalam, bul fàtte it senn saa bis pénc baaki mbiram. Bu nit ñi dee fàtte dee kay bég ci àdduna ji, fabal sa xel teg ca dee ak Yàlla yow taxalam. Sëriñ Bay Jaxate nee na fàtte ka bon fàtte dee rekk kay waral nit a bew, bu dul ko nag fàtte dee kenn dootu reew ak a bew, bu dul ko nag fàtte dee kenn dootu am lu ko saf, kenn dootu am lu ko soofit, dee waral ku ne sew. Sëriñ Bay Jaxate nee na koo xam ne xam nga ne dee ngi ñëw te faaw mu ñëw, ne nemm rekk ko war tey jéem a daw yëfi ndaw. Sëriñ Bay Jaxate nee na tuubug mooy ak yaru moo war képp koo mën a gis, deegaa ngi dàqe te day jot ñépp kenn du ko raw. Sëriñ Bay Jaxate nee na lëf mët la tiisoo lu dul mooy Yàlla kiy juru ay, lëf mët la bëggit lu dul jub dong kiy juru yiw. Sëriñ Bay Jaxate nee na loo wér-wérit wonku bis, loo tedd tedd torox, loo man manit tële bis, loo wax waxit ne selaw. Sëriñ Bay Jaxate nee na bul bëgg nag lu fi nekkul, bëgg loola du mbir, àdduna kër la gu ñuy dox jëm ca kër ga ca kaw. Sëriñ Bay Jaxate nee na àdduna kër la gu ñuy jaamoo ko sonne bu wér, àllaaxiraa di këru xéewal lu bon du fa ñëw. Sëriñ Bay Jaxate nee na koo xam ne nekk na ci jub tey ba dee ci bu wér, bu ëllëgee ñépp ñee koo ñeeta bokk ko naw. Sëriñ Bay Jaxate nee na lu fi jullit mën a for tey jii ci luy nuru mbég, yóbbal la rekk na koy jaamoo ko sante di daw. Sëriñ Bay Jaxate nee na soobul ngirum aljanay waaxoo ko lagga ka daw ba tabbi aljanna biir ak bitti door a taxaw. Sëriñ Bay Jaxate nee na loo man di dégg ak a gis tey ciy ngënee la ki mbég te tàbbi woo ko bu wér, am ndog la kat na nga daw. Sëriñ Bay Jaxate nee na doo xam ka ngay xala gën, doo xam ka lay xala gën te tàbbi woo ko bu wér, loo jëf-jëfit bu ko naw. Sëriñ Bay Jaxate nee na ndegam dangaa jëf a jëf yow mii ba naw la nga jëf, saytaane jëf na lu kenn dul jëf te mujj na bew. Sëriñ Bay Jaxate nee na xam-xam bu rëy ak alal ak jaamu Yàlla guy rëy ak jaglu ak siiwu tur yii yépp tax ti la raw. Sëriñ Bay Jaxate nee na bu donte alal ak mbooloo di lay tax a gën, xaaroon a gën ñépp ak Firawna yeewu la ndaw. Sëñ Bay Jaxate nee na fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sowe tey, boo saytu woon lépp itam dee nangu ko ci yow. Sëriñ Bay Jaxate nee na loo saytu ak koo saytu dee dana xëy bis nangu loolu le ak kookee nga des ne fërëw. Sëriñ Bay Jaxate nee na bul gàtt am xel ba yaakaar yi faree ki alal, bari faree ki alal taxtil nga am jëfi yiw. Sëriñ Bay Jaxate nee na ñi lay dawal ak a raamal di sàkku sa mbég, boo dee dañuy romb sa xëbroo ko dox fi sa kaw. Sëriñ Bay Jaxate nee na bul ñeeka mbooloo ma wër muy xàqtaay ak a ree ngir leemu wéet ak paxam rekk ak jëfam ne selaw. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di siyaar bu baax ci gàttal, ndax ni waxtu wi demee ak liñ bëggoon a jotal, waaye li ma ciy dolli mooy tuuti. Sëriñ Bay Jaxate day dafa sàkk woon ci Sëriñ Tuubaa ne Xaadimu Rasuul bépp jullit def ma mbég ci xolam te dàkkul ma naafiq akub yéefarit. La ngay soppa kay tànn nay sax ci man te naa ciy saxit fàwwu lii laa mébét, lu dul yow na may daw te naa koy dawit te naa lay fajal sépp soxlaa ko wut. Kon kuñ taseel fii wala ñu dajal fi, man de jàpp naa ne ku Sëriñ Tuubaa defal lu rëy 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 nga, ndaxte jëmukaay yi bëri na te ñu ngi jëm ci sëñ Bay Jaxate mi nga xam ne ci sëñ Bàmba rek la ma soon a jëm. Li ma yéene woon a sotti lépp bëri na, waaye nag kon ñu tënk ko ci sëriñ Bay Jaxate naa ne sëriñ Bam sëriñ bee di ab sang moo gën ku ne te moo doy tubaab ak wolof ak ku ne. Mbiram doy na naar ak tubaab ak wolof te doy sëkk góor ak jigéen ak gone. Ku koy sikk nekkul ci suuf ak ci kaw, mbiram fis ni nepp jant tey moo fi ne ba leeral na suuf ak kaw ak bépp gox. Jëfam jëm na kaw, aw turam dem fu ne, ba max nay ngëneel ak njariñ képp nit ba koo gis mu feesal te am nag lu ne. Bu seeroo ku sàggan te bon mel ne man, mu fab teg ca kaw far ko may sag bu ne. Bu dee gis ku ñuy xeeb a kay dox di xas, mu nëbbug bonam xëpp ko yi wu ne. Bu dee gis ku ñuy xeeb a kay dox di xas, Mu nëbbug bonam xëpp ko yi wu ne ku ñuy dox di soxloo ko soowoog bonam balaa jekki kookee rawee kay gëne. Sëñ Mbay Jaxate nee na Sëriñ Bamba bu jàppee ku bopp bokkam ya fab sànni fee, bu delloo fa bokkam ya moo fay tane. Amul genn wet guy ngëneelam niwul, ndaxam gaa yi ji waaye gën waa ju ne. Te Yàlla naw fanam ak sunu fan di wéy, nu far gudd am fan wu sut wan fan wu ne. Te Yàlla na xolam ak sunu xol di sedd faw. Liñ bëggoon a yéene daal lépp mënut sotti, waaye nag alhamdulilah, Yàlla nañ ko yàgg a fekkee. Maa ngi jox sama jëwrin sëñ Mbaye lu mu ci def rek baax na, barke sëñ Tuubaa. Li ngi dollee sant bu baax a baax. Li ma bëgg a wax mooy fii ku fi ñëw dalay leer ne am nga ngëneel, ndax fi jamono toll ak ni mu xate nga ñëw fii ngir sëñ Bay Jaxate képp, war ngaa rafet njort, sa xel war naa dal, sa xol war naa sedd. Xam naa lu fi nekk bëri na, waaye nag ni jataay bi demee, ni ko sëñ Bay Jaxe wax, ni ko sëñ Bay waxee, liggéey bi moom gannaaw ci ndigal la tënku, te bu jant soo rek yaakaar naa ne dañ dajewaat feneen. Barke sëñ Bamba. Sëñ Bay, bismillah. Maa ngi jégalu rek mu xamatu.
Ah, da ngaa waroon a dolli, da ngaa waroon a dolli de, da ngaa waroon a dolli bu yàgg yàgg nga fi waroon a tàmbali di jàng. Xatta salaka bina maxyaxan yudxiluna aljinaan wa yunajjina min anniiraan wa ala alihi wa sahbihi alfirsaan wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi diini min al insi wal jaan, ama baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julli di fi teew te ñooy bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen sant. Nuyoo boobu nag ak siyaare bi noo ngi koy teg ci loxol sëriñ Abdou Mbacke mii, sëriñ Abdou Jaxate mii nga xam ne moo toog ci buntu kër Sëriñ Mbay Jaxate ak mboolem rakam yépp. Ñuy ñaan sunu boroom dolli ci ñoom tawfeex ak taysiir. Mu mel ne noo ngi ci pàkk bu tedd tey, ni ko ñi fi jaar ñëpp waxe, nga xaye umpul kenn, di barab bu rëy, di barab bu bari baatin, di Xuru Mbàkke, di barab boo xam ne Sëriñ Mbay Jaxate, Sëriñ Tuubaa moo ko fi yebaloon mu ñëw fii ci 1918 la ko Sëriñ Tuubaa jox ndigal mu ñëw fi. Waaye am na lu jëkk loola, danañ ci ñëw. Waaye sëñ Mbay nekk fi ba 1948 mu dellu ci boroomam, liggéey fi liggéey bu rëy boo xam ne jëriñ na ñooñ àddina, jëriñ ñooñ àllaaxira. Sëriñ Tuubaa mi ko fi yebal dellu jël doomam di Cheikh Mahamadul Basiiru Mbàkke moom Xaadimu Rasuul, jox ko Sëriñ Mbay Jaxate fii ngir mu def ci moom alquran, mottali alquranam ak la mu ci soxla ci ak tarbiya. Sëñ Mbay Jaxate nekk fii yor fi Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Tuubaa, di fi liggéeyal Yàlla, waaye di fi liggéeyal Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, lépp mu teg ko ci sunna si yonent Yàlla Muhammad Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Te kenn ku ne xam na ne yooyee jamono bokkut ak jamonoy tey yii, boobu Xuru Mbàkke neexut. Mu nekk fi doyloo ndigalal Yàlla, wéttali ko ndigalal Serigne Touba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di tarbiya taalibe yi ci guddi yi ak bëccëg. Waaye la jëkk loola danañ dellusiwaat ci nekkuk sëñ Mbay Jaxate. Waaye la jëkk loola, dëkk bii nu nekk di Xuru Mbàkke, sëñ Moodu Binta Kan mi nga xam ne njaxa ngi fii, ay sëtam ngi fii wër nu. Ahmadou Binta Kan mooy saqiiqu soxna Anta Sali Kan, ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadou Binta Kan ak soxna Anta Sali Kan ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Anta Sali Kan di way juru sëñ Mamar Anta Sali mii way juru Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Sëñ Moodu Binta moomu nag moo jox ndigal sëñ Mamar Anta Sali ab jarbaatam ne ko nga ñëw toxu si ñëw fi man ba war a moom Mbàkke, ndax sax ay ak séegut des na tuuti ci kanam nga door a war a moom Mbàkke. Ahmadou Binta Kan at moomu mooy at mi Xaadimu Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jaam ñi feeñ jamono. Ñii ne 1852, ñii ne 1853. Waaye ci at moomu rek la sëñ Momar Anta Sali ñëw fii ci ndigalal Ahmadou Binta Kan. Wax nañu ne mag ñi wax nañ ma ne sëñ Momar Anta Sali bi muy ñëw fii booba Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi mi ngi toll ci 3 weer ci àdduna. Bi mu feeñee jamono ba am 3 weer la ñëw fii sanc si Xuru Mbàkke. Sëñ Modou Binta Kan indi ko mu nekk fi.
Waaye sëñ Moodu Binta Kan jëli beneen jarbaatam sëñ Samba Tukulóor Ka Ibnu xaalati abihi. Soxna Géey Kan ko jur, moo soxna Anta Sali Kan ñoo bokk ndey ak baay. Ak Ahmadou Binta Kan, ñaari doom yu jigéen lañ ak benn doom bu góor, ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Géey Kan moo juróon sëñ Samba Tukulóor Ka ak sëñ Maas Ka ak soxna Kumba Ka. Ñooñu it mu jëli leen indi leen ñu ñëw fii. Waaye xam nga ci jamono yooyu la sancal sëñ Momar Anta Sali. Sëñ Momar Anta Sali am na fii 8 at. Am na ñu wax ni 10, am na ñoo xëy 10 lañ wax. Waaye 8 yi moom wér na mu nekk ko fi. Xam nga jamono yooyu la Maba Jaxu doon jaar ba ñëw fii. Xam ngeen ne moo jël sëñ Momar Anta Sali, moo ko jëli fii ba yóbbu ko Saalum ba soxna Jaara des foofee. Loolu étape yu bari la, xëju fi. Waaye ba muy dellu la yóbbaale sëñ Momar Anta Sali ak njabootam. Waaye xam nga ne jamono yooyu la ñu rey maam Abdou Khadir Mbakke mi bokk ak sëñ Momar Anta Sali, mi bokk ak sëñ Momar Anta Sali maam Balla Aïssa. Mu gàddaay la ñu rey maam Abdou Khadir Mbakke, maam Balla Aïssa gàddaay dem ngay siññi, waaye moom it xam nga foofa lañ ko reyee, muy jamono yu doy waar. Waaye xam nga ne ci jamono yooyu la ñu rey fii sëñ Modou Binta Kan. Booba sëñ Gàmmu Kan mi ngi toll ci saaru wa sama iw taariq bi ñuy rey sëñ Modou Binta Kan. Moo sëñ Bayti Ja, ñoom ñaar la dammeel waajal ba rey leen ca ron Dakar ga, Dakaaru Bayti, seen ñaari armeel ña nga foofa. Dañ faa daje waxtaan ba jóg taxaw ngir waaje ñaanante, ndeke fekk na dammeel waajal na leen, foofa lañ leen fetale, foofa lañ yem, seen ñaari armeel ma nga ca ron Dakaaru Bayti Ja. Xam nga ne kon jamono yooyu di jamono yu tiis. Sëñ Samba Tukulóor Ka dem Tiwaawoon, sëñ Maas Ka dem Banjul, ñu jox ko fa àll bu yaatu. Xuru Mbàkke gent na 33 at, fii nu nekk gent na 33 at, loo xëye dara yëngootu fi, kenn dëkkatu fi, 33 at. Xuru Mbàkke gent na ko. Sanc bu mujj bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo ko sanc. Doomam dañuy wax soxna Faati Mbàkke bindu soxna Njaxat Sill moo jëkk a wàcc ab liggéey, moo jëkk fii ci njabootam gi fi nekk. Moo wàcc ab liggéey 1917. Sëriñ bi ne leen yutal leen ma ko sama baay Gàmmu Kan ca Njax, ne leen na ma ko defal fa sëñ Mamar Anta Sali nekkoon. Waxtu tisbaar lañ ak si Njax, dañoo fekk sëriñ Gàmmu di jàng alxuraan. Ku ñu wax sëriñ Aliyu Sarr di doomi bàjjeni El Hadji Matar Sarr ca Cax moo jiite yoon wax. Moo wax sëriñ Gàmmu ne ko sëriñ bi nee na nga defal ko ko fa sëriñ Mamar Anta Sali nekkoon. Sëriñ Gàmmu ne hii ah man de jant bu fekk bu ne, jant bu fenk bu ne sëñ Bamba jox na ma bind bu tooy. Man sëñ Mamar Anta Sali ba muy nekk fii man booba xaw ma dara, ndaw laa booba, man ndaw laa, du ma kenn, xaw ma dara. Mu ne naa ko fa def. Ah loolu de doy na waar. Daldi ne waaye nag nekk na maag ñu ko xam, ndax ba tey mag ñi ñi ngi fi te fekk woon nañ ko. Daldi woo ku ñuy wax sëñ Makan Faama, yónni ko mu woy sëñ Mor Xulle. Yaakaar naa tund wi xam nañ kan mooy sëñ Mor Xulle. Mu daldi woo sëriñ Masamba Kan, yónni ko mu woy sëriñ Matar Njaay Saaxo. Mu daldi woo sëñ Amar Faati Sarr, yónni ko mu woyi sëñ Mor Lo. Ñett ñooñu daldi teew. Ba ñu ñëwee mu ne leen Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kat dafa maa jox ab liggéey. Dafa wax ne soxna Faati mii naa ko def fa sëriñ Mamar Anta Sali nekkoon, te man booba ndaw laa, xawma dara. Sëñ Mor Xulle ne ko waaw waaw, man de fekke naa ba soxna Jaara di yenoo ca teenab caaxo ndox di ko yenn ko ci xur wi, loolu ci sama kanam la. Sëñ Matar Njaay Saaxo ne ko waaw waaw, bu nu daan taxane matum jàngu ca déegub tene, déegub nete, bu nu daan taxane matum jàngu noo ngi romb sëñ Mamar Anta Sali mu yor kurusam wéeru ca neb neb ga di werd kurusug sax mbaan. Sëñ Gàmmu ne leen garab su daayee siisa koy wuutu. Sëñ Matar Njaay Saaxo daal di jóg taxaw, dox tuuti dox tuuti taxaw ne waaw waaw, yoonu netee ngi nii, déegub nete ban daan dem di fa taxane matt mënuy jànge, yoon waa ngi nii, fii lan daan jaar.
Sëñ Gàmmu ne kon nan ko raas, bu nu raasee nepp nepp ga danañ ko gis. Ba ñu ko raasee fekk ca siis bu toll ci ab xasab, ñu fekk fa eñu nepp nepp ga. Siis mooy janj siis yooyu fu bant yàgg lool day mujj def ab janj siis, maanaam janj yi ngay gis muy tooy di màgg di tooy di gën di tooy. Mag ñi daanañ ko lekk, ña daan tarbiyewu Sëriñ Tuubaa ci jamono yu metti ya daanañ fekk janjub siis ñu màbb ko màbb ko, jël am ndox sotti ca, fas caa fasa fas ba am lu ñu dëgër loo laxasaa yu dem liggéey yi. Loolu mag ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa daanañ ko def. Ñu fekk ca janjub siis, ba ñu raasee fekk ca siis ga mu toll ci ab xasab, ñu fekk eñu nepp nepp ga, lu bokk ca nepp nepp ga ñu gis ko. Sëñ Gàmmu ne Sëriñ Mor Lo mii day sunu doom te loxoom set, ndax Sëriñ Tuubaa ko yar, te Sëriñ Tuubaa kum yar bokk la kum yarul. Moo tax ma woo ko. Sëriñ Mor Lo moo yett kër ga ba mu mat, ñu def ca soxna Faati Mbakke bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Sëñ Aliou Sarr wax sëñ Gàmmu Kan ne ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na dafa bëgg a yeesal si dëkk bi. Ci déwén sa la fi indi Sëriñ Mbay Jaxate ka doon wax naan man Babacar la ma jaaxal kay du soxna du njël, man Babacar la ma jaaxal kay du soxna du njël, soxnaa ki njël jëfewul, foo tollu gis ku ko am ak baax te am te ak baaxay musal jëriñ di musal. Ci biir bàmmeelam bu ñëpp demee te moo ko fay jëriñ, moo koy fegal mu ko. Loolu ca déwén sa la yebal si sëñ Babacar Sarr, sëñ Babacar Jaxate di 1918 sëñ Bay Jaxate ñëw fii. Ba mu fi amee yetti at moom sëñ Bay Jaxate, Cheikh Sëriñ Tuubaa yebal fi maam Cheikh Ibra Fall ne ko nga dem fekki Babacar Jaxate ngeen wettalil ma ña tëdd foofee. Xam ngeen ne sëñ Tuubaa waxoon na rakkam ji tëdd fii di ma Abibulahi ne sut nu doon duñ ma xam. Way juru sëñ Bay Jaxate ko tontu ne ko Mbàkke kooku kon mënta dund. Soxna Pend Kumba Fall mook sëñ biir Pir Boubacar Fall ñoo bokk day ak baay. Moo ne ko kooka day Mbàkke kon mënta dund, ndax koo xëye su dundee kenn du la xam du dund. Mu woolu maam Cheikh Ibra Fall yebal ko njax ne ko soo demee nga wittilil ma sama baay Gàmmu Kan, bu ma doon am ay bokk ci kaw suuf njagoogee ñooy samay bokk. Cheikh Ibra moom ba mu jógee njakkër ma jëyi la dem, moo tax mu jëkk a am fa kër foofa, njakkër ma jëyi la dem. Njakkër ma jëyi ku ñuy wax ma jëyi mbaay moo ko sanc, benn doom bu jigéen la am, moo jur Maawo Fall kër Balla Fall. Sëriñ bi dellu woo Cheikh Ibra ne ko njakkër Gàmmu Kan laa wax. Cheikh Ibra Fall jógaat di wër njax baag si Dakar ak nga yéen ne yow sëriñ Sayer Gay ne ko ana njax, mu joxoñ ko fii. Cheikh Ibra Fall ñëw sanc këram ngaa nga ne le. Kon nu mbokk xam ne sëñ Ahmadou Binta Kan noonu la mel. Sëñ Mbay Jaxate nag nekk fi ci ndigalal Sëriñ Touba di fi liggéey liggéey bu rëy bu jëriñ ñooñ àddina jëriñ ñooñ àllaaxira, doon kenn koo xam ne kenn yëbu ko. Fi la nekk ba Yàlla dogal mu am fi sëñ Abdou Jaxate miñ dippee sëñ Abdou mii toog nga xëy soxna Xari Jóob mooy yaayam, mu wutu ko fi taxaw taxawaay ba mu dem sëñ Moodu Jaxate ñëw, suñ jàmbaar ju tedd ja, way juru sëñ Abdou mii, soxna Fatimatu Mbàkke di way juram, mu liggéey fi liggéey bu rëy bu tol noona. Dem soxna Mariama Lo way juru sëñ Moustapha Jaxate di xalifa sëñ Mbay, taxaw taxawaay bu rafet. Bi mu demee fekk na sëriñ Siraaji dem na, nga xam ne soxna Xari Jaane mooy way juram, soxna Binta Jaane Muy way juróo sëñ Siraaji ak soxna Mbenn Daaru, soxna sëriñ Masamba Xuma. Am déet. Soxna Mbenn Ngaabu, sëñ Tuubaa yëkkati doomam andi ko jox ko, muy soxna Mbenn Ngaabu moom Sayxul Xaddim. Amoon na fi soxna Jaxate, moom lañ joxoon sëñ Mbàkke soxna Loo. Am déet. Amoon na fa soxna Xadi Mbàkke. Soxna Ami Fall di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu yëkkati ko jox ko sëñ Babacar Jaxate. Nga xaye moo sëñ Mortala Fall mi yilif kër gii tey ñoo bokk ndey ak baay ak sëñ Aliou Fall Mbawoor. Am déet. Mu am fa soxna Fall Jaxate ak soxna Sooda Jaxate. Soxna Fall Jaxate moom lañ joxoon sëñ Abdou Lahad suñ jàmbaar ja, moom Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Soxna Sooda Jaxate, sëñ Basiiru Fall alquran moom lañ ko dénkoon. Soxna ab sa Jaxate ñëw ci kër gi, amoon na fi soxna Mbeen Jaxate ak soxna Yëmmu. Am déet. Soxna Mbeen ñu jox ko sëñ Abdou Baaxi mu baax ma moom sëñ Masamba bàcc ante ceebu. Soxna Yëmmu ñu jox ko Sëriñ Fallu Mbàkke moom Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaar jaam ñi. Defe naa gannaawam moom lañ joxoon Cheikh Mamadou Mourtala. Kon sëñ Mbay Jaxate jaxasoog sëñ Touba ci saahir, jaxasoog sëñ Touba ci baatin, ndax ak bëggam mooy bëggug Sëriñ Touba, te bëggug Sëriñ Touba mooy bëggug Yàlla, te bëggug Yàlla mooy bëggug Sëriñ Touba. Moo tax danañ tudd ay jëmm rek, waaye fekk na lépp jënn jëmm la, ndax ñu bokk ak bëgg ñu ne ñooy kenn. Te bëggug sëñ Mbay Jaxate mooy bëggug sëñ Abdul, mooy bëggug Sëriñ Touba, te bëggug Sëriñ Touba mooy bëggug Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, mooy bëggug suñu borom. Ñu bokk ak bëgg ñu ne nag kenn lañ. Ci loolu la sëñ Mbay Jaxate nekk ba jeex tàkk ci Yàlla, waaye jeex tàkk ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Xam naa ginnaaw waxtu wi moom dañ ne dafa xat, moo tax waaye li nu bëggoon a waxtaane ci diggante maam Xaalima Jaxate Kala ak waa kër Serigne Touba ñi di waa kër sëñ Mbay Jaxate, waa kër sëñ Amsatu Jaxate ak i rakkam soxna Faat Jaxate, way juru Serigne Salihu Mbàkke moom Xaadim Rasul, ak soxna Marema Jaxate, way juru sëñ Abdou Lahad, ni ñu bokk mel na maam ak maam Xaalima Jaxate Kala. Loolu naroon nañ cee def tuuti ay waxtaan, andiwaat ci yeneen, waaye ginnaaw waxtu wi mayewu ko, kon dañuy taxawlu foofu. Noo ngi balu àq ñëpp, di bal àq ñëpp. Sëñ Siraaji déggal sax, waaw ba tey noonu la. Sëñ Moussa Ka noonu na doom moo di bàyyi fii shaa'irin wa baatin, mu ñëw. Sëñ Moussa Ka noonu na doom moo di bàyyi fii shaa'irin wa baatin, jaan lu mu jur mu am dangar Yàllaa ne kun. Ca xasida ak soxna Fat Ja gum ko doon defal booba sun daara la ko defee kër sëñ Mor Mbay Siise, fële sëñ Moussa Ka taalife xasida googu. Booba waa daayira Kawlax yi ñoo jógee Kawlax di ñëw di siyaare si soxna Faati Ja ci këram gee ci njaareem. Ca la doon wax naan doom moo di bàyyi fii shaa'irin wa baatin, jaan lu mu jur mu am dangar Yàllaa ne kun. Jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya, ndax lu ko xàmmee na leen ca jat ya. Jaan ju mu doon soo ko lugul mu rey la, ko xeeb jigéenu Bàmba doo am Yàlla. Doomi Serigne Touba ju góor ak ju jigéen ñëpp a yow addiya ak siyaare leen. Sëtub Serigne Touba bu góor ak bu jigéen koo ca siyaare maam ja fay la la mu doon. Kii la su doon góor kenn du moom jumaa ji, mooy magi Cheikh Basiiru ak Alhaaji. Alhaaji Falilu ak Serigne Basiiru ku nekk sengal na ko kër mu féeru. Suñ ko gisee def ko de seen maam Jaara, xam ne su doon góor ëpp leeni daara, bu muy jigéen ni def na lool semmal na Mbàkke bu soobee pas-pasam jommal na. Kon sëñ Abdoulahi Jaxate ñi ngi ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Moodu Jaxate sa wayjur bu baax wa, barkeb Sëriñ Mbay Jaxate sa maam ju tedd ja, sunu borom bàyyi la fi ak sa rakk yi, muy góor di jigéen di mag di ndaw ak taalibe yi, ngeen àggale yéene yi ngeen yéene yépp, ngeen àggale ko, àggale itam la wayjur yow sumboon, ngeen àggale ko ci barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Waaye niñ ko waxee fii nag, ñu bari war nañ koo xam, ñu bari war nañ fee ñëw, ñu bari war nañ fee jëf. Waaye am na bés ba di ci waxtaan ak sëñ Moodu Jaxate, mu ne ma barab bi de dafa mel ne boroom mooy tànn ñu ko fiy defal dara. Loolu sa way jur wa ma nga bar sàq maa koy fekki, moo ma ko wax. Booba am lu ma doon waxtaanee ak moom fii, sama rakk juñ fi doon denc fii, ndax fii tund bi yëpp samay bokk rek a fi ne, loolu xam nañ ko. Yaddu gi sama rakk faatu fi, sama baay Sëriñ Ñang jur ko.
Xam nga ne Baara ña ngi fi, moo topp ci man, maa namp jox ko. Njag yi Mor Aada sama bàjjen na ko jur. Dëkk yi ma wër fii caaxu gii daanaka mën naa ne noonu rek la. Dëkk yi ma wër yëpp ci tund wii fi laa dëkk. Ma ñëw fii di waxtaan ak sëñ Modou Jaxate, maanaam kere bi ñuy rob sama rakk jooju fii, booba fenn fuñ mën a suturaale nit ku wàccub liggéey ba man koo waajal amu fi. Ñoo ngi ko waajalee ca wetu salaan ya. Mu ma am naqar loolu, wax ko sëñ Modou, mu ne ma fii de ñu bari dañ fee mënta def dara, yéene yi de bari na loolu. Da nga gis borom wërsëg wu ñëw fii wax fee wax a wax, waaye bu demee dara damaa defe ne borom mooy tànn ñi fiy def. Ma ne ko man may ma ndigal, mu ne ma bisimilah noo ko bokk. Ci laa tabaxoon néeg bi ma fi tabaxoon fu ñuy waajale kuñ fi indi ku faatu, maa ko fi jëkk a tabax fee. Sëñ Abibulaahi barabam bi fekkoon ne mooli yu xonq yooyee wëroon ko, ma tabax ko ba suy ko xadd ko am déet fii. Loolu tund bi mën nañ koo seede. Barab bii nga xam ne tey moom lañ liggéey te juróom-ñeenti doomi fukki doomi sëñ Tuubaa yi nekk fi, kenn ka beru fee, booba ab miire ko wër, mu am bunt, bunt bi yaatu lool, jur gi di ci jaar di dugg ca biir. Mu naqari ma, ma rattalu ko dem liggéey lu bunt ñëw poose ko ci. Kon damaa néew doole, waaye am naa fi yéene. Nit ku néew doole nag sa yéene feeñ nga day xaw a jafe, waaye nag mën na noo ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa. Tey nag man sëñ Mor Mbaye Cissé laa yaakaar, te noonu na ma loo ñaan sëñ Tuubaa dana la ci fekk. Fii daal li ngeen fi bëgg nu bëgg ko fi, Yàlla na ko fi suñu borom àggale ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaar jaam ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Kii sama najaayee ko jur, Kanji la jóge.